Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Yoff, plus précisément ñoo ngi Ndenaat, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma seet si mi ngi wuyoo ci turu Maana, Maana bu écurie Yoff, Maana le poulain du coach Baye Ngagne, moom laa ñëw seet si tey. Le poulain de Modja moom laa ñëw seet si, le poulain de Guine bu Yoff moom laa ñëw seet si, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax juste que ne sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa gëm boppam, nekk ci làmb ji di ko ñafe nag, nekk ci écurie boo xam ne mën naa ne daaw ñoom ñoo jël, daaw jéeg ñoom ñoo jël premier, ñoom ñoo jël sunu làmb doon, ñoom ñoo jël premier. Saison passée écurie Kaay Baax lañ gis, mais saison bale passé ñoom ñoo jëloon premier. Maanaa ci formation boobu la bokk, moom laa ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom. Mbër mi, maa lay ziar.
Seen naa, maa lay delloo ziar.
Naka yitte yi?
Waaw, sant bu wér.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu si kawam bu baax.
Gëj a gisee.
Yàgg na trop.
Maanaa bu Yoof.
Waaw, muy nii.
Lan ngay nuyoo avant tout ñi lay seetaan?
Waaw, dañuy wax salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Yoff. Di nuyu Yoff gépp, di nuyu Baye Abdoulaye Thiaw, sanga wu tedd bi nga xam ne amuñu ku dul moom. Di nuyu waa Ninaat gépp, waa Yoff gépp, xam nga, waa Tongoor, daagu daan, ndeysaan, Mengeñ, Ngaparu, nuyu Yoff gépp. Man ku ma xam-xam xam ne man maay borom Yoff gépp.
Mbadou.
Ndax am na ñoo xam te ne sax buñ ma gisee seen xel si Yoff gépp lay dem.
D'accord.
Waaw.
D'accord, kookoy Maana.
Waaw, mu ngi nii.
Benn instant rakk ji, sa histoire ak làmb fa la tàmbalee?
Waaw, suma histoire ak làmb mooy mu ngi tàmbalee boobu ay tout tànk leen, xam nga, ñuy ànd ak suñuy grand, ñuy dem ay mbapat di bëri, ñu mu neex lool. Boobu xamuñu dara, ay xale lañ. Billaay, boo ñu dóoree mba sax ñu jooy. Xam nga, lépp si bëgg làmba, di ànd ak ñoom, ñuy bëri di daan, ñu leen di daan, bu leen daanee sax ay jooy la ñuy def, dañuy jooy ba ñibbisee. Billaahi.
Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee.
Foofu nga tàmbalee bëri. Kon bi ngay commencé bëri, yaa ngi nekk xale bu ndaw.
Maa ngi nekk xale bu ndaw, nekk si làmba di dem seetaan.
Mbapat nga?
Mbapat naa, waaw, waaye bariwul nag noonu.
Bariwul li nga mbapat.
Waaw, déedéet.
Mais combien d'années ñu nga fi dalanteel?
Li ma fi dalanteel bari na.
Comme kan?
Bari na ay boo yoo xam ne dalante naa ñoom ñu bari. Waaw, ñi daaneel ma, ñi daan naa leen.
Ok, ci mbapat yi lépp fii ci Yoff la woon?
Yoff, waaw.
Nga dugg ci arène bi en quelle année?
2018.
2018. Nga bëri sa premier combat arène?
Waaw.
Fan la woon?
Iba Mar.
Stadium Iba Mar Diop.
Waaw.
Ku bëri woon grand combat bi?
Caatu Yoff, Gàkku.
Gàkku dee Caatu Yoff. Nu mu demee jour boobu?
Gàkku de Caatu Yoff daan, incha Allah.
Jour boobu yow sa combat nu mu demee?
Ma daan.
Koo bëreel? Dul Sekk. Dul Sekk numéro 2 moom nga bëreel au stade Iba Mar Diop, nga ñàkk. Deuxième combat bi nga am kat?
Ba combat boobu rek laa am.
Benn combat boobu.
Waaw.
Après bëri waatoo arène nationale bi? Wala
combat sax, mais jëlatuma.
Ok, wala arène nationale bi ki moo fa bëre, kaabal gi?
Kaabal gi.
Kaabal gi moo fa bëre.
Ama.
Ok.
Ak Caatu Ngéwél Seck.
D'accord. Kon benn combat boobu moom nga bëri. Bi nga ci jógee ba léegi, ci la nga nekk?
Maa ngi samay entraînement. Matar Ndiaye sax, su bi ma si jógee, jour bi ma demee CNG, mun naa ma ndax ma joxaat la combat, ma ne ko non, non, boobu koor moo doon ñëw.
Pare woon na pour joxaat la combat.
Waaw, ma ne ko déedéet, bàyyi ma pare, bàyyi ma préparé waat rek.
Defarwaat.
Defarwaat.
Ok, da ciy baax.
Moom boo jógee si déception da nga war a defarwaat ba pare.
Non, looloo leer. Mbër bu jógee ci defe da nga war a reculer.
Xool lan la.
Defaruwaat.
Waaw.
Soo ko teguwaat sa yoon, avancé. Booboog léegi, est-ce que instant bi pare nga?
Pare naa bu yàgg.
Pare nga nii nii pour bëre?
Barki Alxuraan.
Nii nii ku la waxoon combat un mois, pare nga?
Billaahi, pare naa.
Ku la ne woon ni juste après koor gi?
Barki rabi, barki Nabi Moustapha, bàyyi laa yaakaar. Yonente bi tëdd bi tëdd gi. Billaahi, moom laa yaakaar, ku ma jox combat ma bëri.
D'accord. Say potentiel adversaire ñan la?
Man nag Man nag bëgg naa kii, nu mu tudd?
Ñi ko war a bëre. Kan noonu?
Simba, bëgg naa ko.
Simba bu jàmm gën.
Jàmm gën.
Lu la booleeg Simba?
Non, dama bëgg a bëre moom.
Non, la moo la booleeg moom?
Xamoo dafa jóge si moo Ama ñoo doon bëre.
Waaw.
Mu am nu mu demee quoi.
Moog Ama bu Yoof.
Waaw.
Nu mu demee?
Te moom nee na làmb ak leerul.
Non, non, nu mu demee?
Dafa mbëkk Ama.
Waaw.
Abi jox Ama victoire.
Ok.
Te xam nga daa sonn rek moo tax muy mbëkk.
D'accord.
Man loolu laa ko jàpp quoi.
D'accord.
Loolu moo tax ma bëgg a jël leeral combat bi.
Nga bëgg ko jël leeral combat bi.
Waaw.
Simba bu jàmm gën.
Waaw.
D'accord. Simba, yow yaa moom loolu. À part kooku, ñan ak ñan ak ñan ak ñan ñoo nekk sa liste?
Moom may chance ma jël.
Farou Jar bu Parcelles.
Dafa nekk si ay difficulté yu lëndëm.
Waaw.
Waaw, may chance ma bëre moom.
Xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, Farou Jar. Seetaan naa ko ñaari
Mbaadu lim dugg, mbaadu lim dugg Yoof. Ñàkk fi ñàkkaat.
Daanu.
Yoff daan waat.
Waaw, mais dugg fi yoon, duggul Yoff daan fi.
Ma dem stade Amitié. Modou Lo, Balla Gaye, seetaan ko, ñu bëri, ñu daan ko.
Waaw, boobu boo yemal moo ko daan.
Waaw, boo
Fii kii moo ko fi daan, Caatu Ngéwël.
Waaw.
Léegi après?
Ak Petit L'Enfant.
Ak Petit L'Enfant, non, après moom kan la fi daan?
Moom. Farou Jar.
Daanu fi Malick Niang Junior.
Non, loolu yàgg na.
Waaw, mais doo ko dugal ci palmarèsam.
Waaw.
Ah, daan na fi Malick Niang Junior, d'accord. Kon am na fi trois sorties.
Waaw, am na trois.
Deux défaites, benn victoire.
Waaw, na ñëw, na ñëwaat.
Léegi?
Quatrième sortie maa moom mu may ma chance, chance rek laa koy ñaan de, parce que Farou Jar mu ngi nii, day am doole ba nga yaakaar am na doole, mu wàññiwaat, teralaat, nga xam ne kii nekkul si entraînement yi.
Non, mi ngi ci entraînement.
Non.
Non, mi ngi ci entraînement. Li leer ba leer moom mooy des fois day yéeg ba nga ne dem na.
Waaw.
Des fois mu nekkaat ci ay jafe-jafe, loolu moom am na. Dëgg Yàlla, parce que am na fi ñaari saison yoo xam ne day prouver ba nga ne dem na.
Dem na.
Mais après ci la jëlee ay jafe-jafe, surtout digganteem ak Petit L'Enfant. Mais yow, lan nga mën ci Farou Jar?
Farou Jar, li ma mën si moom bari na.
Comme lan?
Barki Rasulullah, li ma mën si moom bari na.
Comme lan?
Mën naa koo duma.
Mën nga ko duma?
Duma.
Tey bu arbitre sifflé woon génn seen diggante, nga duma ko?
Billaahi, ma duma ku dul Farou Jar.
Mës nga gis mbër bu duma Farou Jar?
Déedéet, parce que moom xeexam bari, moom li ma koy gis mu xeex du bari.
Waaw.
Mais Petit L'Enfant duma na ko moom. Xam naa ne Petit L'Enfant dugal na ko mu absenté.
Waaw.
Loolu sax moo ko daan nga xool.
Loolu ko xañ combat bi, loolu nga jàpp.
Waaw.
Ba tax na yow tamit nga fas yéene jaar foofu.
Waaw.
Waaw, d'accord. Kon Farou Jar yaa moom loolu, maanaam mi ngi sa kaw. À part Farou Jar?
Bu Siteu, sama adversaire moom moo jël.
Bu Siteu bu Géejawaay.
Géejawaay.
Baye Fall bi bëri coow, bëri riir, bëri problème. Est-ce que mën nga am dara ci bu Siteu?
Waaw, bu Siteu moom.
Est-ce que mën nga fa am dara? Est-ce que
Moom bëree moom sax dafa neex.
Bëre bu Siteu dafa neex.
Waaw.
La moo tax nga ko?
Parce que moom làmbaam surtout ambiance. Nit moom boo soxee, boo soxor da ngay wax ne si morom nit, da ngay wax ne si moom.
Làmbam ambiance bi 100 %.
Am na mbooloo.
Bu dafa am, voilà, dafa am mbooloo, am coow.
Am na
Am coow. Léegi looloo tax nga bëggoo jël. Est-ce que boo ko jëlee mën nga fa am dara? Est-ce que daan bu Siteu yomb na?
Waaw, yomb na, yombul. Xam nga moo tax yomb na, yombul. Moom yow ni ngay defaroo, moom noonu lay defaroo.
Waaw.
Li nga am, moom loolu la am. Da nga am ay mbokk, mu am ay mbokk. Parce que nit koo gis rek moom, kenn du dugg si nii si nii rek, kenn du dugg si dara si nii rek. Nit loo dugg rek, yow pour man am nga loo xamante ne nii am na lu la si war a dugal.
Waaw.
Mooy jom ak fulla fay, da nga war a am benn, da nga war a am ginnaaw. Da nga war a topp say mbokk ñu di la ñaanal. Xam nga, di entraîner normal. Nit moom boo xasee ba ne ah mbër nga rek, moom war doo ko sa moromu mbër. Xam nga, ku la soxla mu wóor na la kii war nga mën a bëri moom, jox nga bëri moom, daa nga xool la ne.
Kon daal instant bi Bou Siteu nañu wax.
Bu ñëwee baax.
Lim nga fi Bou Siteu, lim nga fi Farou Jar, lim nga fi Simba. Ñett ñi ñoo nekk ci sa liste ñi nga xam ne ñoom nga war a mën a bëreel. Mais instant bi maanaa est prêt, ne nga prêt pour le retour. Instant bi ñaata séance ngay entraîné par jour?
Instant bi dinaa jóg géej fajar, dem géej.
Fajar?
Waaw, Caatu Yoff laay àndal.
Fajar ay ban heure?
5 heures.
5 heures du matin ngeen di jóg dem entraîné ci, dem ci géej gi. Lan ak lan ngeen di def?
Bu demee dañuy ñëwee nelaw. 5 heures jot, demaat géej.
17 heures.
Waaw, 7 heures demaat.
5 heures du matin ngeen di yeewu.
Waaw.
Dem géej entraîné physique lu métti. Boo leen ñëwee tëdd nelaw récupéré, bu ngoonee encore.
Demaat géej.
Boobu lan ngeen di def?
Bu fa jógee géej, dañuy physique. Bu jógee géej, noonu laa jógee dem salle.
Dem salle musculation. Ça veut dire trois séances ngay entraîné par jour.
Waaw, des fois ma def ko deux.
Des fois nga def ko deux. Mais instant bi combat amul, dara xewul, ngay entraîné deux séances par jour, trois séances. Pour lan?
Préparé rek.
Préparer saison bi.
Waaw, parce que man mii boo gisee ancien gloire ñu ne boo déggee ñu naan mbër du pare. Du Day pare.
préparé.
Loolu moo tax bëgguñu dara bett.
Da ngay bañ ku la bett. Moo tax ngay ñefe di préparer sa saison. Saison bi yëpp ngay préparer. Di entraîner deux séances jàpp trois séances par jour. Bañ ku la bett. Soo jibul, on avance. Benn instant bu ñu fa jógee, nee nga Caatu Yoff moom ngay àndal entraînement des fois matinal bi. Caat amagul combat?
Non, mais nee naa ñu koy wax combat.
Comme kan ak kan lañ koy wax?
Nee naa ñu koy wax kii wallaay ko.
Kéwal ak Laay Gote. Capitaine Dina moom moo war a bëri ak Cheikh Super Diamano.
Waaw, capitaine Dina, waaw.
Boobu Boobu weekend suba bi bu dellu see.
Combat boobu démb laa koy, barki démb laa koy. Waaw, barki démb laa koy.
Weekend bi ñu nekk, samedi dimanche bi ñu nekk bu dellu see.
Bu dellu see.
Ci la ñu war a bëri. D'accord. À part ça, maa ngi koy expliqué sànq, nee naa la Yoff saison ba li passé ñoom ñoo jëloon premier, n'est-ce pas? Ñaata écurie ñoo fi ne, Yoff génn ci jël premier, loolu lan moo leen ko mayoon?
Waaw, xam nga Liggéey moom, lu mu la mënul may rek du la ko xañ.
Liggéey.
Liggéey, da ngay gëm sa bopp. Donc ndaw nga sax, da nga war a liggéey ba romb say grand ñafe. Loolu jom moo ñu ko may. Ful la ak déggal suñuy coach su tamit ba say bokka. Nit boo toogee sa coach ne la jógal entraînement, pour man da nga war a jóg entraînement yi, bàyyi li ngay def lépp dem entraîné ji, parce que kooku bëggul la lu bon. Li mu la bëggal mooy lu baax, parce que yaa ne da nga bëgg a dugg si làmb pour tekki, dimbali say.